Jërëjëf ami internet B Pro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Defe naa ni seen xarit, seen soppe Duudu moom rek ngeen di topp, waaye tey maa ngi ba Grand Yoff seet si sama xarit, sama soppe Papa Bari Bari. Defe naa ni Grand Yoff ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, ndax ci ndawam ak yaram ak tegginam. Papa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel gannaaw ba nga daanee Bou Siteu bërki démb. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet B Pro yi.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, xam nga, julli su Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant waa Grand Yoff zone 7B, but ba but, cat ba cat, rawatina xam nga fu ma juddoo fii muy casino, xam nga, ak waa réseau, di sant ñëpp, xar Yàlla bi fépp, Parcelle, Cambérène, di bëgg képp kuy bëgg Papa Bari Bari, maa leen bëgg bu baax a baax. Grand Médine bi yëpp, waaw.
Am na solo Papa, nga bëree bërkaati démb daan ki nga xamante ni moo di Bou Siteu. Combat bi ñu bari nee nañ dafa yomb. Papa, ki mu jël comédien la ak yooyu, kaddu yooyu bi nga ko déggee naka la la def, Papa?
Avant tout, xam nga, di ko masaw, di ko jaale quoi, di ko ne sigil ndigaale. Waaw, aduna nii la quoi, aduna nii la. Waaw, kuy dund mooy dee quoi. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla magam bi, Yàlla xare ko aljana. Waaw, mais man Bou Siteu, bu ma gisee gars yi di ko laam-laame nan comédien la, daf may jaar, ndax Bou Siteu moom ay champion la fi bëreel. Bou Siteu lu mu am si victoire, man amuma ko si victoire. Kon xanaa Bou Siteu bu nekkee comédien, kon mbër yu mu jote bëreel yëpp ñoom xanaa ay comédien lañ, duñu ay jàmbaar. Voilà, léegi li tax ñu bëgg a jël Bou Siteu, xale bu ndaw demagul fenn, ñu naan ko comédien comédien. Amaana dafa nekk si ay tolof tolof rek, barki alxuraan. Mais Bou Siteu champion la. Bou Siteu moo si booy déclenché yi yëpp, Bou Siteu moo fi njëkk a bëre Iba Mar. Moo fi njëkk a bëre Iba Mar laa la wax nii, barki alxuraan. Xanaa jamono jii la gars yi naan ay comédien la wala du comédien. Bou Siteu champion la. Waaw, buñ jël loolu dugal ko si bopp bi.
Ok, parce que yenn commentaires yi ñi ngi gis naan ay Papa Bari Bari ki mu daan comédien la, waru woon jël kii, affaire yooyu genre.
Waaw, boo xoolee ba xool, man chaque jour moo xool, saa yu ma toogee ñu jël ma interview moo ko. Man Bou Siteu buñ ma ko waxee dama lank tëdd suuf ne du ma bëreeg ñoom, du ma bëreeg moom fii ba suba. Gaa ne ma bu ma ne leen du ma bëreeg moom.
Biñ la ko joxe.
Buñ ma ko joxee, laajal gaa yi fii, dañoo wax ma leen du ma bëreeg moom, du ma bëreeg moom. Léegi sama entourage bi, xam nga, ñoom ñoo commencé ne booy du ma sa duñ sa morom, ñooy sonn si yow, xam nga lu ma la. Léegi man sama entourage ñoo ma gënal ñëpp. Du ma déglu wax keneen, man ñoom laay déglu, ñoom ñoo ma yor. Yaa ngi dégg? Looloo waral après man ma jël Bou Siteu. Mais man xam naa ne Bou Siteu man maa ko mën. Loolu leer na ma ko waa.
Ok.
Waaw.
Ok, tey Papa, mun naka nga bëree keroog, mun nga ñu ñëwaatal si ni nga ko daanee?
Waaw, arbitre, xam nga, comme bu ñëpp nee nañ yaa mën. Kon yow boo bëree ak moom benn une minute wala 2 minutes, après yow di nga may gars lu ñu wax quoi, wala ngeen jàppante jël amul. Après gars yi dañuy am lu ñuy wax. Moo tax arbitre dafa ne pip, ma fekk ko fa comme nu may bëree ak yeneen mbëri rek. Xam nga, agressé ko, bugguma koon dóor sax, barki alxuraan. Barki Seydina Mohamed, Yàlla moo ma tiim. Bou Siteu man bugguma koon dóor. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dama doon dem dóor yooyu noonu yëpp pour ibu làmb bi la rek. Te dalul noonu sax. Ma jàpp ko, xam nga, mel nu ko zongale tuuti, bal ko ginnaaw, xandal ko si ginnaaw ko waa. Noonu laa ko daanee, billaahi.
Waaw. Kon yow bi ngay bëreeg Bou Siteu da nga koo ñeemte woon ndax li magam génn àdduna.
Ay Bou Siteu gaan mooy loolu gaan, barki alxuraan. Dama woon yërmande si moom de, barki Serigne Bamba. Nit rek, nit rek nga mun a doon ko waa. Mais man Bou Siteu dama amoon yërmande si moom, barki Serigne Bamba. Surtout ma booy combat bi mu jeexee. Non, bu ma ko téyee yaan ba lonk ko noonu, sama yaram dafa doon daw, barki alxuraan. Billaahi. Mooy loolu.
Mooy loolu. Defe naa ni message bu am solo la pour wan la ni làmb combat contrat rek moo leen boole, su jeexee jeex na. Waaye dégg ngeen li nga xamante ne mooy kàddu yu Papa yëkkati, daw na yaram ginnaaw bi mu bëree ak ki nga xamante ne mooy Bou Siteu. Dégg nga, nee na bi ma ko kottee sama yaram dafa daw, te macha Allah làmb nii la. Bou Siteu, encore une fois ñi ngi lay jaale sa mag boobu génn àdduna, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, ñam fay fekk ak ña ko fay fekk ñëpp. Papa, damay ñëw si ñaareelu pàcc bi. Papa, fan la jëm?
Waaw, man moom làmb mu ngi sama kanam quoi, làmb mu ngi sama kanam. Du ma taxaw fii di laaj mbër. Waaw, kenn dégguma laaj fi mbër. Xam ma la Làmb mooy sama kanam, làmb ku ma booleel tey, waaw, dinaa bëre ak moom incha allahu rabbi. Waaw, man awma problème boobu quoi.
Mais ku si mel ni ay Ama Baldé génn nañu laaj ay franc, mais loolu léegi caf ka làmb la, dafa xew. Yow am na koo ciblé koo war a mën a bëreel.
Non, man maa boo xoolee ba xool, man bokk naa mbër yoo xam ne xoola, boo xoolee ba xool, bokk naa mbër yoo xam ne ñoo fi ëpp adversaire quoi. Kon du ma taxaw di laaj kenn, ma taxaw di laaj nit. Làmb daal ku ma booleel incha allahu rabbi naa ñëw bëre ak yow. Waaw.
Papa di bëre di jaay ay millions de billets. Est-ce que tamit jar na Papa war na wala jot na Papa war na weesu li nga xamante ne mooy ay quatrième combat ak i troisième combat? Bi ñu la defee quatrième combat, naka la la def?
Non, après man mooy loolu, man après man xam nga man bëgguma nekk fii ay werante affaire yooyu. Waaye nit kuy werante moom, waaye jàmbaar dëgg du nit dugg si ay détails, ay affaire détails yu ndaw. Man bu ñëwee nee ma ay position bi ngay bëre, nee naa leen bëre bëre la, mais lenn laa ciy sóoraale. Comme maanaam teel a bëre boobu te man samay supporter yenn heures yi la ñuy ñëw. Bu ñu naree, xam nga, bu ñu naree toog fee di rang affaire yooyu, après du ñu mun a feeñ si stade bi. Munu ma leen assuré naa leen, loolu laa leen nandaloon, munu la assuré naa leen duyal stade bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, loolu moom waxoon naa leen ko quoi, mais man aw ma problème, aw ma woon problème boobu quoi. Mais beneen yoon quoi, nañ xoolaat ak position yi affaire yooyu.
Ok.
Waaw, incha allah.
Ah, mi ngi noonu Papa, xam naa ne du la teelu bari ndax entraînement nga jógee. Ñan ngay woo, ñi la woo jàppale woon ci làmb ji?
Waaw, ab xoolal di jaale waale suñu benn booy. Dama xëy ñu tàggee ma benn booy.
Ndeysaan.
Dama xëy ñu tàggee ma benn booy ba affaire métti ma baay booy boo xam ne baay ñoo fowandoo defandoo lépp. Sama gaan la, Ablaye Laay. Ñëpp ko xam fii grand mooy Laay Saar quoi, di ko jaale waale xam nga. Di ko masawu, di wax masawu seen waa kër, di masawu ñëpp, di masawu booy. Surtout fu mu dëkk Senzala bi, di masawu booy Senzala yëpp. Xam nga lu ma la waaw.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xam nga, xaree ko arjana firdawsi gaan. Billaahi.
Papa, fu mu jógee entraînement la jógee nii?
Waaw, nii terrain laa jógee, terrain laa demoon. Terrain laa demoon, léegi léegi laa ñëw nii. Waaw. Man lamb, man maanaam lu may xaar fa bëri. Waruma am toogaay, waruma am toogaay ay toog di yàq ay temps yi sax waruma am. Chaque jour dama war a liggéey, chaque jour. Billaahi. Barki Alxuraan, man damay toog nii, damay toog ba ay guddi sax génn dem tërën. Wóor na Yàlla, billaahi. Sama yaay woo ma ne ma foo nekk, ma ne ko mooy loolu, dama génn. Barki Alxuraan. Billaahi.
Papa, li tax lu mu wax booy di ko challenge lan la? Loolu da nga ko jàng wala wax ji dafa day jaar yoon bu mu ëpp quoi? Keroog def nga benn vidéo, Zarko tudd nga ko si affaire yooyu, Alamda mu war a bëre, wax ji dem TikTok bi quoi.
Koo koy Alanda dof bi.
Dof bi.
Bopp si ndax. Kooku barki Yàlla, xoolal booy bu ko si motul. Après ngay comprendre, kooku dof la, jàmbaar si biir jàmbaar yi la. Kooku mooy suñu grand frère.
Ndeysaan.
Waaw, kooku nañ ñu ko nangul. Waaw, kooku mooy suñu grand frère. Booy bu ko fi motul si arène, naka gars yi jël, gars yi dañ, gars yi xam ne li tax duñ ko jël. Ndax foro la wërul. Yow xam nga wala sax.
Borom bopp si ndax.
Bopp si ndax yow jour, yow bopp si ndax nga xam ne jour Tabaski la génn di dem tërën.
Wallaay.
Ba pare yóbbaale xaj.
Wallaay jëkk.
Waaw, moom amul lu muy ragal, moom gannaaw la dëkk. Barki alxuraani karim, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, may ko ndam bu sedd guy. Waaw, moom Zarko sama grand frère la, sama lépp la. Daf may woo, xam nga, di may conseil, xam nga, di ma teg si axe quoi. Waaw. Moom mooy loolu, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm quoi.
Papa, béggu nañ ci ñëw bi ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy sa koñ. Kontaan nañu, di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko borom bi defaral. Mais papa, du ma quitté te du ma laaj sa diggante sa yaay ak sa waajuru góor. Xam naa ni ku la ko laaj sa xol day tooy, mais loolu foog ma la koy laaj ndax dama gis ni ngay dundee ak sa waajur wu jigéen, nga nekk xaritam.
Waaw. Mooy loolu, sama yaay, sama papa, man ñoom laa am. Barki Serigne Bamba, ñoom laa am. May sonn nii dëgg dëgg dëgg, boo xoolee ba xool suma yaay, suma papa la ak booy yu may àndal. Barki Serigne Bamba, ñoom laa am. Su ma xëyee, xam nga, gis gaan situation yi ñu nekkee, damay gën a siisu. Damay gën a siisu gaan, bu ma naroon def benn damay def 90 milliards. Barki alxuraani karim. Xam nga, nga xëy gis sa yaay gaan tëdd fii, gis sa papa fii. Yow loolu bàyyi, boo nekkee jàmbar dëgg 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 gaan. Waaye da ngay xar sa tubay waay. Barki Serigne Bamba. Booy gaan, yërëm leen seen yaay. Yërëm leen seen yaay, yërëm leen seen papa yi. Bàyyi ñooñ dañoo sonn su ñun bàyyi, boo xoolee ba xool bu ñu nekk mbocc ba léegi gaan mala suma waay, xam nga, ñuy boot di daj lu nekk. Xam nga lu ma la wax? Dañ leen bàyyi xel te yërëm leen gaan.
Te ñuy bañ a teg suñu yaay gaan ak suñu papa yi yenn coono yi.
Pour ñu ñuy Booy.
Xam nga lu ma la wax? Pour ñuy seetaan yéen booy yi gën gaan Booy dëgër bopp yi yéen laay waxal gaan.
Lu am solo.
Ñuy bàyyi xel si loolu bu baax a baax. Noonu la demee nag.
Ndeysaan, papa buy wax si yaayam da ngay gis ni xol lay waxee, xol lay waxee si waajuram, ndax gis nañ ki nga xamante ni moo di Liss, defoon na benn sortie tamit bi mu daanee keroog, nee na man jour laa woon. Kon li dal Liss moo la dal, ndax yow jour nga woon, papa.
Man jour laa, dama doon compétir nice, dama doon football. Mais boo bàyyi boo nekkee situation familiale gaan nga xool mal sama waaye gaan nga tourné gis gaan sa yaay ak sa papa lu ñuy daj. Te yow demeewul noonu, nga bëgg a concentré si jàng bi kese kese kese. Ngay xëy gaan di gis gaan gàlle bi nu mu demee. Bàyyi bu dee jàmbaar nga xoolal lu gën a gaaw nga def ko. Waxuma la nag nga sàcc, waxuma la nga fen, waxuma la nga agressé. Xoolal loo xam ne gaaw na, maanaam comme exemple sport bi. Xam nga lu ma la wax? Wala nga dem jaay, bul xeeb dara. Fii ñu bëri loolu la ñu rawee.
Wallaay dëgg la.
Maanaam sénégalais, yenn sénégalais mooy loolu, ay jaay rek lañu. Tey jii su ma la fekkoon tey nga yor mbuus di nga jaay 100 francs 100 francs. Xam nga lu ma la wax?
Wallaay dëgg la.
Damay tourner fee ne i yow de kii laa gis gaan muy jaay mbuus, kii laa ji muy jaay lii. Te loolu gaan looloo tax sénégalais yu bëri doon complexe.
Dëgg la.
Xam nga lu ma la wax? Nañu génnee seen bopp si affaire complexe. Lu leen ñu xool loo xam ne da leen di may départ. Ñu jàpp di si liggéey.
Lu am solo.
Barki Serigne Bamba. Bu leen xeeb dara. Nañu liggéey. Ku liggéey am. Ku liggéeyul nag toog naan nii naan nii doo am. Barki alxuraan boo toogee naan awma liggéey awma, soo ko lijjantiwul yow noo koy amee?
Dëgg la.
Kan kon nañu xar suñu tubéy gaan.
Ndeysaan.
Barki alxuraan luye ba kañ?
Wallaay dëgg la.
Chaque weer gaan mala suma waay nga naan da ngay fay luwaas, loolu tamit nañ ci xoolaat. Xoolal gaan. Xamal ni sa papa day màgget, sa yaay day màgget.
Wallaay dëgg la.
Loolu yëpp da nga ko war a xal dugal ko sa bopp bi, def ko sa jëmb ji, xam ne balaa lii naa am lii. Mais loolu boo ko dugal sa bopp fii ba suba du nekk quoi. Gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Lu am solo, message bu am solo la. Kon nañu yónni yàgg rek, xam naa ni dina jot incha allah, ñëpp dinañ ter. Mais li mu wax message bu fort la si ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di góorgóorlu. Gars yi nañu liggéey, liggéey lu mu mën, lu mu mënul maye amul. Gars yi nañu góorgóorlu te Yàlla rek tax.
Di lancer benn message bu ndaw baay. Di lancer benn message bu ndaw maanaam si jël maani. Jël maani baay, jël maani baay, jël maani, na leen gars yi bàyyi xel. Na leen gars yi bàyyi xel baay, jël maani. Tëj nit ba pare bàyyi, xam nga di ko teg yenn coono yi dafa métti. Barki Serigne Bamba. Bàyyi tëj nit gaan mala suma waay gaan. Ñii dañuy asma, ñii dof, ñii feebar gaan, ñii si benn néeg. Xam nga lu ma la wax? Dañ leen bàyyi xel. Camp pénal gis nga lu fi xewoon bi passé. Camp pénal gis nga lu fi xewoon bi passé. Ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax. Dama bëgg maanaam garde yi ak jéemaane xam ne ñoom ay frère lañu. Bu ñu def dara loo xam ne dafay ñaaw quoi. Loolu nañ si bàyyi xel quoi. Jël maan nañ xool lu ñu doxalee garde yi ñoom tamit. Nañ xool lu ñu doxalee bu baax. Ndax xola kaso day jeex quoi. Kaso day jeex de. Kaso du ku bon rek a fay dugg. Nekkul ku bon rek mooy dugg kaso. Ñu fa ñu baax yi ñoo fa ëpp fuuf. Te ku toog naan doo dugg kaso yaa ngi si erreur. Bul xam nattu fu mu lay fekk. Nattu dafa ndaw. Mun nga toog ne du ma mës a dugg kaso, jékki-jékki saa lu ndaw gaan ñëw doo xam. Barki alxuraan. Kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm. Ñaanal leen jàmm ju bëri jël maani. Waaw.
Lu am solo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan. Yaa ngi dégg, Siteu bu Ngor ñun moom lañ soxla. Siteu bu Ngor nañ jël. Te xam nañ Siteu bu Ngor bu ñu jëlee, xam nga lan moo tax ma ne Siteu bu Ngor bu ñu jëlee làmb ju nar a neex la. Ndax làmb ji day am toora, am na ñooro te am na firi, amul delloo. Barke alxuraanu karim di la wax booy kii xale bu ndaw la, demagul fenn. Kii peuple bi ko bëgg. Da ngay gis xale bu liir bu judd, liir bu judd sax, liir yi judd yi sax nu ñu doon waxee papa papa nu mu doon yombee si ñoom, léegi baari la ñuy wax. Xale bu ndaw ngay dégg fu mu toog baari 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 baari. Booy bi dafa am ñaan. Yaa ngi dégg, na ko mbër yëpp bàyyi xel te ñu bàyyi daw laaxo bi. Barki alxuraanu karim, gars yi ay ne Laurent Laurent, ñun soxlawuñu Laurent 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 deful dara si làmb. Barki alxuraanu karim, ñoom ñëpp dañu teg bët, dañu teg boobi bët. Barki alxuraanu karim, te nee naa la Siteu mu Ngor bu ñu jëlee, barki alxuraan, xam nga booy dañuy toog di ne ay, xam nga ay bu ñu ñëwee dañuy ne ay dëmb yi ñëw nañ. Ñun duñu ay dëmb, ñun ay singe nasik lañu. Billaay wallaay tallaay, nee naa la dëmb dëgg bu jaaxlee si golo lay ñëw, golo bi dindil ko ay téeñam. Barki alxuraanu karim, bés bu ñu ñëwee rek non kenn du la wax. Billaay wallaay, sama lingeeru baari bàyyi nii kenn du la wax. Billaay amul arrêt.
Jërëjëf.
Timuri moore lele waaw waaw waaw.
Bari champion nga, gaynde nga, lu ni nawee garmi yaa ngi ci yow. Waaw waaw waaw. Bay ale samba nee na duma daw. Wuy ale samba ale bañ na yee yee ale samba gaynde mer na. Bay ale samba nee na duma tiit. Wuy ale samba bari ñëw na woo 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 bari bare bari ñëw na. Bay ale samba nee na duma daw. Wuy ale samba bari ñëw na oh wo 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 bari ñëw na gaynde gaa ngi bokkum wi bari bare bari ñëw na ah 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 bari ñëw na waaw bari ñëw na. Sa yaay jurul baa doola bokkum yaayu mbay ngi nii dëgg-dëgg gaynde la billaay duñu àndal ku dul gaynde bu lambu jotee bari du yàgg géew. Mbokkum yaayu Modou Ba, mbokkum yaayu bari bari, mbokkum yaayu Zarko, mbokkum yaayu Pierre, mbokkum yaayu Junior Amadou Fall Seer Njaay sa maam la dëgg bàyyi laa la faal isi ji Fatim Penda la sukaabe ngoone gi damel fu njuugu damel di ci lu damel damel samba yaaya faal Serigne Sali nga doyloo borom njuru njàpp ndal xabaan daaray umul xuraane borom jannatul maxwa baari baare waaw.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen ko, neex na. Papa, ñu bàyyi la nga tàggoo rek. Gis nga sa gars yi def nañ si ay kàddu, ñenn ñi sànni nañ si ay way wu neex, ñu bàyyi la rek nga tàggoo.
Waaw, xam nga di profité, xam nga di sant bu baax, di sant bu baax, maanaam booy may àndal quoi, booy may àndal ku si mel ni Mbay baari baari, Mbay baari baari borom minute yi. Waaw, moom day jàpp si tigéey quoi, jàppal na ma ñaari bolok combat bi passé. Ay ñoom Modou Ba, xam nga lu ma la wax, ñoom Modou Ba dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ado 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 Adama Ndiaye da ciy jàpp bu baax a baax. Seexu baari baari, Seexu baari baari, ñoom ku ko xam naa ne ku ko déggul xam nga ko, Seexu baari baari moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Di profité daal di bëgge booy bu baax, ay ñoom Samba booy yu si sonn, ñoom Dugu Daa, ñoom Mouhamed, xam nga di sant booy bu baax a baax a baax. Di sant suma waaji, suma waaji, suma longo, suma xarit, suma lépp, King Salew. King Salew.
Waaw, borom Grand Yoff.
Waaw, moom nga ma doon nandal ni léegi.
Wallaay, kenn du
Billaahi, di ko sant bu baax a baax. King Salew maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom sa combat day ñëw jàpp si. Ousmane Sarr l'international.
Sama waaji.
Kenn du moom.
Kenn du moom, billaahi.
Kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi.
Wallaay.
Barki alxuraani karim. Kooku booy bu xewle fii, booy bu xewle bu dee ñaar dërëm sax da ko siy def.
Wallaay dëgg la.
Xam nga maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Formose Mendy jàpp na si, jàpp na si bu baax a baax. Waaw, ñëw na ba jàpp si. Waaw, sant naa ko, gërëm naa ko. Suñu monsieur le maire Madiop Diop moom da siy jàpp bu baax.
Jasineer.
Waaw.
Sa xarit.
Ousmane Sy Jasnier, sama père, sama mag, sama lépp. Yow sim nga kenn du la wax.
Bilaay.
Moom yàlla na ko yàlla defaral jàmm ju bëri bëri. Ousmane Sy Jasnier maa ngi koy sant, da siy jàpp bu baax a baax a baax, Ousmane Sy Jasnier. Xam nga ay ma xool Adama Faye, Adama Faye da siy jàpp, da siy jàpp bu baax a baax. Di profité, xam nga di ñaanal booy am combat suñu écurie.
Sa écurie bi,
Waaw, boîte vocale, boîte vocale maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam. Caatu dund ba maa ngi koy ñaan ak booy yi nii, ay ñoom laay booy yëpp. Waaw, booy may àndal. Xam nga la waa réseau, waa réseau tamit du ma leen fàtte. Xam nga lu ma la wax, ay ñoom Ibula Fou, Ibula Fou da siy jàpp moom, mooy loolu. Ay ñoom Badika, Badika Ndiago da siy jàpp. Xam nga lu ma la wax, ñëpp dañ siy jàpp. Xam nga Senzala open bi, mafia boron zone bi, xam nga ñoom manu, xam nga ku ma limul rek ma la suma waay ma kii. Xam nga lu ma la wax, Mor bu gàtt da siy jàpp bu baax a baax. Mooy loolu. Youssouba, Youssouba, Youssouba da siy jàpp. Doomu nday Lamine bu ndaw, Lamine bu gàtt da siy jàpp ko. Waa Lamine moom moo yaa ma gën a xam, sama waale, sama lonko la. Fall bu ndaw, xam nga booy ñoom Assane, xam nga ñoom Samba, booy yëpp dañ siy jàpp. Gaan Fouta Production, yow kenn du la wax, yaa ma gën a xam.
Walaay dëgg la.
Jarul sax ma ngay tudd. Sama grand frère la, sama lépp la, da siy sonn. Sama mag Pape Sarr, Pape Sarr su ma amee combat du tëdd, du nelaw, du taxaw, du toog, day naaw rek. Barke alxuraani karim. Pape Sarr yàlla na ko yàlla defaral jàmm.
Xam nga suma rakk bu jigéen bi da siy jàpp bu baax a baax a baax. Sama rakk bu jigéen bi, gis nga nu mu siy sonné ak xaritam yi, ak xaritam yi gaan. Oh baay, li dugal ko baay.
Spécial man noonu.
Xaritam mafia baari baar bu jigéen bi.
Baar baar bu jigéen bi.
Baay, maa leen sant di leen gërëm. Baay, gis naa nu ngeen taxawee de. Du ma dof gëmu moom, maa ngi xool bu baax mafia bi. Xam nga di ko teg si loxo Aji Fall, xam nga Aji Fall ak ñoom béti affaire yooyu noonu. Ñoom ñëpp kontaan naa si yéen bu baax a baax. Barki alxuraan, yàlla na leen yàlla defaral jàmm, am leen jàmm baay. Ku ma limul rek dama la fàtte. Santaat suma yaay bu baax, suma papa, xam nga, ak booy yëpp. Yaay Maguette Faye, maa ngay sant bu baax. Ansu Ansu, maa lay sant di la gërëm. Suma mag ji, yow amal jàmm, dundandoo borom alaya bële yaa ko maîtriser de a ba sedd. Yow loo këlëbul baaxul, këlëb mooy loolu.
Kañ la ñuy dem si King Saliou?
Waaw, noonu la demee. Yow boo paree rek incha allah. Kooku maanaam King Saliou nitu kese la. Kooku nitu kese la. Barki alxuraani karim, amul benn problème. Jàmbaar la si biir jàmbaar yi. Da nga bëgg ñu dem si King Saliou, naa la yóbbu ba si King Saliou. Kooku amul problème, boo ko woon fii nii léegi muy la amaana maanaam King Saliou ñu ko xamul ñoo ne kii nii nii nee nee, mais man am na loo xam ne dund nañ ko wax. Waaw, dafa yëg nit. Non, amul benn problème. Yow boo paree rek ma yóbbu la si King Saliou. Ay Saliou bii mooy loolu, yow rek lay topp. Yaa ma gën a xam, dégg nga.
Jaajëfati.